Te mën ci te am ci xam ni am nañ ci cër ñépp liggéey liggéey bu rafet. Lépp nag ci directive ak instruction wu xalif général di Tidiane sëñ Babacar Sy Mansour, ak lépp foo xam ne joxoñ na fa rek ñun ñëpp ñu aw fa. Boroom xam-xam yi ñu ngi càmbar di seet ba xam nan la ñuy tërale lépp lu jëm ci wàllu conférence yi ak wàllu causerie yi ak wàllu intervention yi nga xam ni sur le plan intellectuel, lépp loo xam ni moo dundaloon daara ji ci jamono yu maam Alxaaji Malik ak maam yu baax yi mu àndaloon ak baay yu baax yi mu àndaloon, loolu dañ koy rafaatal, dekkal ko, taxawal ko, mu am renaissance intellectuelle, culturelle et cultuelle, renaissance civique ci wàllu jikko ci biir kër Cheikh Alxaaji Malik, ci wàllu xadra Cheikh Alxaaji Malik. Waaw, ndax nee nañu sunu boroom bopp 100 at yu nekk sax daan na yebal def. Nee na fi naa xadis bu wér la bu jógee ci sallallahu alayhi wa sallam, nee na sunu boroom 100 at yu nekk dana yebal ci kaw suuf ku koy dem, ku koy yeesalal wala ñu koy yeesalal diiney tawxiid, mooy diiney laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, muy diine lislaam ak la mu ëmb ca ngor, la mu ëmb ci jikko yu rafet, la mu ëmb ca xam-xam, la mu ëmb ca tedd ngay doomu aadama ak dignité doomu aadama ak karaamay doomu aadama. Kon nag Yàlla na nekk ayu sëriñ Babacar Mansour mii ak yéen ak ñun ñii nga xam ni tey ñun ñëpp dañu di njaboot war a ànd ak moom ci liggéey bi. Damay faral di wax ni Yàlla sax ba mu ne Muhammadun Rasulullah ca suratu inna fataxna, da lu mu ca teg wallazina maahu, maiyatu boobu, compagnonnage boobu ak àndandoo boobu, Yàlla daf koy séentu ci bépp kilifa goo xam ni yaa ngi koy liggéeyal ci kaw suuf. Li kilifa googu dafa war a am àndandoo yu baax, àndandoo yu dégg ndigal, àndandoo yoo xam ni tam amruhum seen mbir Shura baynahum, dañ koy waxtaane comme ni ki nga xamee ni kilifa gi tam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla doon wax wa shawirhum fil amr. Loo xam ni dama la ko wax te alquran wàccu ca, na nga ca diisoo, na nga ca déeyoo, waxtaan ceeg njaboot gi ma la dénk. Waaw, ba ku ci am xel mu rafet, muy góor muy jigéen, su waxee nga xam ni lii mooy njëriñu ñëpp, moo ca la barke nekk, ñëpp taxawandoo def ko. Loolu la Sëriñ Babacar bëgg ci mbir mi. Kon nag daañ leen jox lépp lu jëm ci wàllu détail yoo xam ni mi ngi jaare ci làmmiñu Cheikh as Sayid Alxaaji Abdul Hamid Sy Ibnu Mawlana Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Al Amin Ibnu Cheikh al Khalifa Abi Bakrin Sy, mi nga xam ni moom mii comme Kalambay, comme ay magu Kalambay, comme képp ku sama yaay soxna Asukan jur, ñoom ñëpp ak Sëriñ Babacar Mansour dañu di ay mbokk, ndax Abdoulaye Cheikh rek la ak Tabara Cheikh, di ñaar ñu bokk ndey ak baay. Kii moo meññ sama maam Abdul Hamid Kan, kii moo meññ maam Dut Seck mi nga xam ni mooy maamu sëñ Bay Mansour. Kon affaire bi noonu la demee. Maam Alxaaji Malik rek boolewu leen, da ngeen bokk ay maam ca Fuuta ba ca Ndar Géej ba ñu tëddandoo ci kër goog yi. Kon ay mbokki kese fi nekk. Cofeel rek la ñu bëgg suñu diggante, kóllëre rek la ñu bëgg suñu diggante, yërmande rek la ñu bëgg suñu diggante, ñeewande rek la ñu bëgg suñu diggante, ak al asaratu ci barke yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun wa man yuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun, ji nga xam ni moom la Yàlla tagge waa madinatu rasul ba leen waa Makka di muhajirun ya fekkee ca Madina, ñu di ay ansaar dimbale waa Makka ba waa Makka la ñu bàyyi ca gannaaw ca Makka ngir rawale seen diine, rawale baatu laa ilaha illallah, rawale seen dignité ak seen ngor ci wàllu diine l'islam. Tax nañu bàyyi seeni tool, tax nañu bàyyi seeni kër, bàyyi seeni soxna. Soxna ya kenn mënul dem sax ndax jigéen mënul woon dem fu sore. Tax nañu bàyyi seeni bitik, bàyyi seeni jur ak seeni toolu tàndarma. Waaye ba ñu demee ca Madina, ansaar ne leen tey jii lépp dañ ko séddoo ak yéen, lu ngeen fekk ci ñun rek dañ koy xaaj ci digg bi séddoo ko ak yéen. Loolu la maam Alxaaji Malik daan doxale ak képp koo xam ne ñëw na fekk ko ci Tiwaawan gii. Bari nañu tëdd fii ci Albaqiya te cosaanoowuñu Tiwaawan, waaye diine moo tax ñu ñëw Tiwaawan ba jàng ci maam Alxaaji Malik ba ràññee ba xàmme ñoom sëñ Alioune Gueye, ñoom sëñ Moussa Niang, ñoom sëñ Cheybatu Fall mi jarbaatu Cheikh Alxaaji Malik, ñoom sëriñ Birane Sarr, ñoom sëriñ Hadi Touré, ñoom sëriñ Birahim Diop ak mag ñu baax ñooñu nga xam ni tey ñu ngi fii tey ci xalxuus tëdd fi, te seen diine ak seen ngor moo leen ñoroon. Ñu ni Alxaaji Malik, Cheikh Alxaaji Malik, ku ànd ak moom yaakaar nañ ni Yàlla dina la rawale. Loolu nag mbokk yi du fi jóge, ndono la lu fi sax fekk 100 at ci suñu Yàlla mayoon ñu koy dund. Amaana maam Alxaaji Malik la mu ñaawoon, la mu ñaanoon ne ilaahi fajal ahlana ahla gurbatin wa ahla tibaai sunnatin fi taraxumi nauddu alayha bi nawajiz misla ma bihi qaala fi l isaai nadratu hashimi. Ku fi ñëwoon feek 100 at ci kanam Wala 200 at, amaana da nga gis ni Yàlla nangu na ñaanu Maam Alaaji Maalik. Ba ku juddu ci biir askan wi rek, su sa waxtu jot taxaw jotee, da nga taxaw wuutu mag ñi, donn mag ñi ca jaayante ga ñu jaayante woon nag Mawlana subhanahu wa taala, Mawlana tabaraka wa taala, ci inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Yal nañu Yàlla boole ci ñooñu. Wa man awfa bima ahada alayhi wala alayhi llaha fa sanutihi ajran aziman. Yal nañ ci Yàlla boole. Fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon loolu lañ doon ñaan, di ñaan année bii yëpp di ñëw war a nekk année Cheikh El Hadji Malick ci càmbaraat kàggu gi. Moo tax ñu ngi ñaan lu ci waay am ci mbind moo xam ni bu raar la, na nga ko abal commission bi, ndax exposition bi nga xam ni dañ koy def ba ku nekk indi ko, ba suñ koy seetaan ñu ni Maodo kat du woon moom kott, magam yëpp nii la ñu nekkee woon boroom xam-xam, comme ni ko kenn ci njabootam bind ci 100 mag yoo xam ni ñoom ñëpp ku ci nekk Maodo jàngal na la wala mu jox la lijaasa, te bind na seen tur, wax ni ñoom ñëpp kàngam lañu, borom bi xam-xam lañu, tudd na seen tur ci téere yooyu. Ba tax na kon sëñ Ibrahima Diop tam am na lu mu bind ci loolu. Waaw, léegi yëpp ñu ngi koy préparé. Kon nag dañu bëgg renaissance kër gi, culturellement, intellectuellement, na judduwaat, taxawaat, mësul dégga, waaye na gën a taxaw, ñëpp dugal ci seen loxo. Loolu nag ñu ngi ci gërëm di sant docteur Hadj Mbay Lo ak Pape Makhtar Kébé ak Maam Alpha Yoro Si ak Mouhamad Faye ak Mouhamad Kébé ak kan ak Mouhamadul Bachir Ngom bu bàyyi Hadj Lamine Ngom bu maal Hadj Rawxaan ak Sëriñ Mbay Ba, ñoom ñëpp nag ci keppaaru sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz mi nga xam ni bibliothèque ba lañ doon dem lu bari di ko fa seet, di ko fa jëli, di liggéey, wala bibliothèque bu nekk fii ci zawiya Cheikh Sidi Aboubacar Sy. Loolu la ñu ñaan Yàlla saxal ko ci suñu diggante. Xam naa ni lu jëm ci wàllu liggéey bi nag den daañ ko gën a leeral ba mu gën a leer, te luñ ci jot war ko leeral, war ko bind, daañ ko jox Cheikh El Hadj Abdoul Hamid mii nga xam ni mi ngi toog. Te liñ fi bind yépp commencé nañ ko traduire en français, maanaam liggéey bi su ñëw nañ ko traduire en français, nañ ko traduire en espagnol, nañ ko traduire en italien, anglais, yeneen làkk yoo xam ni tey sénégalais yi ñu ngi ci diaspora bi, te du rek sénégalais yi. 2009 ànd nañu ak Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, ñu dem ci bicentenaire bi Mohammed VI woote woon, di fàttali nit ñi dellug Cheikhuna Tidiane yi ca suñu borom, 200 at, 200 at gannaaw bu Cheikhuna Tidiane yi wujjee boromam. Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, sëñ Babacar Mansour tukki woon nekk Europe, sëñ Maodo Sy Dabakh ak soxna Safi Habib, sëñ Babacar, sëñ Abdoul Aziz Al Amin ànd ak ñun ñii, Pape Makhtar mu nga ca woon, Mbay Loo mu nga ca woon, ak ñu bare bari ci kër gi. Soxna ay dakan sax jóge woon na Canada ak soxna Maam Faama ñëw fekk ñu fa, ànd ak Alxaaji Ali Lo waroon ñibbi si Sénégal, ñu xam ni sëñ baa nga Maroc, ñu ñëw fa. Gis nañ fa koo xam ni ustaas bu mag la, borom xam-xam bu mag la, waa Malaisie. Soxna Kala kooku tax nag sëriñ Abdoul Aziz Al Amin di tari dundu Maam Alxaaji Malick, di tari dundu Cheikh Sidi Aboubacar Sy ak rakam, di wax ci ñoom loo xam ni ñun ñii sax amaana ñu bari ci ñun xamuñu ko, man mii de xaw ma ko bokk. Te kooku ma ngi ca Malaisie, ci wetu Singapour gi sëñ moom su doon wax naan yéen xamu leen góor gu tedd, mag ñu tedd ñooñu, ñun dañ leen xam, te ñooñu ay taalibe Cheikh lañu, ay taalibe Cheikh pire lañu, ñoo xam ne suñu kanam lañ doon waxee loolu, ñoom délégation boobu, ndax Cheikh na Tidiane moo taxoon ñëpp jóg ba Chine, am na ñu fa jóge woon. Loolu nag mooy li ñu dal ñun ñi, dañu foog ni ñu neen la, te fekk na adduna bi yépp xam nañu kuy Cheikh Al Hadji Malick. Kon lii mu ñu fi bàyyil ci ndono lu rëy la, loo xam ni góor ak jigéen, mag ak ndaw am nañ ci cër, am nañ ci devoir ak wareef pour sàmm ko, taxawu ko. Moom la sëriñ bi bëgg, yal na ko ci Yàlla dimbali. Jumaa ji yal na egg ak jàmm, incha Allah, mu ubbi ko ànd ak àdduna yépp. Leneen la ca des ca kanam tam ci ay projet, yal na ko Yàlla eggale ak jàmm. Te ba léegi rek ñu ngi gërëm bu baax président ci ndimbal li mu defoon ci jumaa ji, ba yónnee ko ci loxo sëñ Babacar Sy Mansour, ñu def ko ci jumaa ji. Lii nga xam ni tam wane na yéene ju rafet ak bëgg-bëgg bu rafet ba wax ko Alxaaji Demba Diop ci wàllu taxawaay, yal na ko Yàlla mottali, incha Allahu taala. Waaw, date yi ñu tàmbalee liggéey boobu di wàllu commémoration bi, man fàttaliku bés yooyu ak lañ ci war a def ci ay activités intellectuelles ak culturelles ak activité religieuse, ba ci Fa tabarakallahu, ba ci fa tabarakallahu xadra bu mag a mag, bu mag a mag, xadratul jumaa bu mag a mag boo xam ni woo nañ ci mbokku taalibe yépp ñu ñëw, te ñëpp ànd ak dal ak tey ak yar ak teggin ak orma. Waaw, kuy ñëw ñëw ci jàmm, egsi ci jàmm, kuy dellu tam dellu ci jàmm ci kattanu Yàlla. Muy le 24, le 25, le 26 ba le 27. Looluy bés yi. Le 24 ji, su ma juumul, mooy bésu ajjuma. Bésu ajjuma jooju ci la ñu def xadra bi, maanaam daañu joxe détail yu liñ fi war a jàng ci ay alquran, daara yi nga xam ni dañu war a indi seeni ndongo. Daañu ma 5000 xale yoo xam ni alquran la Tiwaawoon di dunde bés yooyu, comme ni mu ko lu raw ni mu ko daan dundee, ak di teewe géewu wasifa yi, géewu hayla la ba nag muy xadratul jumaa ba. Ñu ngi ñaan ñëpp teew ci ànd ak yar ak teggin ak dal. Su ko defee, li nga xam ni dañ ko war a def ci samedi ji, dañ ko def incha Allah. Am na ci ay activité, waaye fekk na ni waa kër Sidi Alioune Sall bu soxna Safeetu si Amadou, dale ko ci maam Amadine ba ci Pape Khalifa Sall mi ak seen yaay soxna Zeynabu Cissé bu bàyyi Alxaaji Cissé, dañu ñaanoon ndigal yàgg na. Moom la ma Pape Khalifa di wax ba seen maam sëñ Babacar joxoon na leen ndigal pour bés boobu nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu moo leen ci joxoon ndigal, moo ci daan dem, moo ko daan taxawee. Su mënul waan a dem, daan na yónni délégation.
Li kulli taqin googu yonent ba moom la wax, mu yaatu, ñu di ko defee fu ne nag. Wasifa wi na jolli fépp suba ak ngoon ba bés bi ñëw. Yal na ci Yàlla yóbbu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydi Hadj Maay nag, ñëpp ku wasifa ba pare ñaanal nga ko mu nekk anniversaire am, ku def taysiir ñaanal nga ko mu nekk anniversaire am. Donc ñaan yi doon dëkk ci làmmiñ yi moom la ñuy wax amin rek ci bés boobu. Mu nekk nag intérêt ñun ak intérêt Sénégal ak intérêt àdduna bi ak alim bi yëpp dinañ ci bénéfice. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.